Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ay jàppante yu ñu nemmeeku démb ci samedi bi foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès, nekk nag daal ay jàppante yu nga xamante ni ñu ngi ko nemmeeku woon ci itam nag ñi caabi féete ginnaaw doon nag mere futurat ñi itam nag ñaxtu la nga xamante ni moom moo di seen condition itam de détention yu nga xamante ni daal dafa métti. Loolu bokk nag daal itam nag tëj gu yàgg ba nga xamante ni nag dañ leen fa rek itam nag te kenn saa du àddu ci seen ay dossier, waaye tamit daal itam nag prise en charge bu métti bi, ndax saa itam daal ñam yi demeewul noonu, ak itam sax yéen saa itam daal nag ci seen wér gu yaram itam dañ ci am ay jafe-jafe. Loolu lépp nag tax lu nga xamante ne nag démb moo leen itam nag merloo ba itam sax ay mouvement daal di fay am, ay nit ñu bëree bëri jëlee ci ay gaañu gaañu, xamaguñu lim bi, waaye daal nag li xibaar yi xam ne rek moo daal yóbbu nañ leen fële nga xamante ne nag moom moo di ca centre hôpital régional bu Thiès kay benn dëkk ñaari gaar. Luñ ci mën a jàpp daal nag ñoom ña nga xamante ni jamono bii nag ñoom ñoo féetee maison d'arrêt et de correction bu Thiès. Jamono bii li ñuy sàkku itam rek moo di nag seen nekkin ca prison ba daal gën a jaar yoon ci itam nag ñam bi nga xamante ni dañ leen koy jox, waaye dem saa yéen sax nag tëj leen fa, fàttali leen fa nag, loolu lépp la ñu bëgg mu daal di dakk. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir la ñuy àddu nag, mbokk yi, wax ca la nga xamante ni nag moom moo daal di xew ca diwaanu Kaolack, ñeel daal 7 millions yu nga xamante ni nag ay samba boy ñoom ñoo ko daal di sàcc ci benn oto bu nga xamante ni nag neen sax boroom dafa ñëwoon itam nag célébrer la nga xamante ni moom moo di gàmmu gi. Gaay nag otoom nag bàyyi fa nag ab enveloppe bu nga xamante ni dafa amoon xaalis, waaye daal neen daal ñoo ngi nag xaar ba nga xamante ni nag itam oto boobee gaay daal di ñëw itam nag toj verre ba, jël la nga xamante ni moom moo di enveloppe boobee ne ci ab mobilisation bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi am nañ ko, ak itam sax nag ndimbal ci nag ñenn ñu nga xamante ni daal ñoom ñoo fekkee seen bi daal tax nag ñu jàpp ci ñett nit yu nga xamante ni kenn nit ñoom sax mi ngi wokki turu M Diallo, toll ci 22 at, di ab dawalkatu moto Jakarta itam nag jëkk foofee ne ñu naan Cof ak itam sax M Bousso, toll ci 24 at, di ab tôlier dëkk fa la nga xamante ni nag moom moo di ca Léona, ak tamit ñetteel nit bu nga xamante ni mi ngi wokki turu M Thiam, moom itam sax dawalkatu moto Jakarta dëkk foofee ne ca Cof. Ak ñoom ñett ñëpp daal sax neen daal dañ leen daal di nag placé en garde à vue laata ñu leen di yóbbu nag ca procureur de la République. Mu nekk daal nag ab opération bu nga xamante ni sax bi jiyee ji amee nag neen sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk de daal amal ab rafle bu itam nag gaaw fexe sax interpellé ci daal 18 yu nga xamante ni daal nag noonee sax lañ ci itam nag daal di nag tegee loxo ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di gaa yooyee ne jamono bi daal nag ñoom ñi nga xamante ni njort nañ ñi ko sax ñoom ñoo def jiyee jooje daal nag président nañ leen ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir yéen yaa nag moo koy wax daal ci la itam nag la nga xamante ni daal moom moo daal di xew foofee ci diwaanu Kër Massar. Lu méngoog la ñuy wax léegi léegi daal di fay xew ñeel daal nag itam nag benn groupe bu nga xamante ni nag neen saa ñu ngi toll ci juróom-ñett ki ay samba boo yu nga xamante ni nag ñoom daal ab braquage lañ doon waajal. Loolu nag am fële nga xamante ni daal moom moo di ca diwaanu Kër Massar, ci itam nag këru ka nga xamante ni nag moom moo di madame N Sow, dëkk foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca quartier yu nga xamante ni nag ñu ngi ci diwaanu Kër Massar. Ñoom samba boo yi nag seen itam nag yéene moo nekkoon daal dugg foofu nag itam jël fa la nga xamante ni moom moo di ay objet de valeur, maanaam ay takkaay ak itam sax koppar. Loolu nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal neñ nag dugg nañu ci kër googu daal nag itam nag la nga xamante ni daal moom moo di braquage boobee sax dafa daal di itam nag mujjee échoué, ndax daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa koñ bi daal xaw a itam nag njortu itam biir bi sax ak itam sax moom mi nga xamante ni nag moom moo di borom kër gi nii itam nag mu bëgg woon wooye police sax noonee la ña nga xamante ni nag di samba booy daal di daw. Yàggul dara nag police nag daal di itam nag ñëw jàpp ka nga xamante ni moom moo di MC, ñu gën ko ràññee ci apprenti chauffeur, toll ci 23 at. Moom sax lañ jàpp ni daal moom moo jiite gang boobee ne moom itam sax noonu la dénoncé ka nga xamante ni moom moo di SN, toll ci 20 at, di élève en classe de première, ak itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di PM Diallo, kooku itam toll ci 21 at, di apprenti chauffeur. Ñoom ñëpp daal nag neen sax itam nag jàpp nañ leen, waaye itam sax nag neen jamono bi daal ñu ngi xool daal ana ban anam daal la ñuy itam nag coopérer ak ña nga xamante ni ñoom ñoo takk der yi ngir sax jàpp nag ña nga xamante ni ñoo ci des. Jamono bi daal am na ki nag juróom ci ay samba boy yu nga xamante ni nag ñu ngi bokkoon ci gang boobee ne jamono bi kenn gisul leen, dañoo daal di àbb seen ay tànk. Mu nekk nag daal ab opération bu nga xamante ni ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie bu Ndakaaru Njaay Ci commandement wu kii di colonel Malick Faye daal, ñoom nag jamono bi taxaw nañ temb daal ngir xeex nag lépp lu nga xamante ni mu ngi jëm ci délinquance ci itam nag gox goxaat yooyee ne nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Mbokk yi, gannaaw biñ ko tëjee kaso, moom xale bu góor bi di Fallou Fall démb daal na amal nag ab jano ak taskatu xabaar yi, ñëwaat itam nag ca la nga xamante ni moom moo di équipe yaatal ci anam bi nga xamante ni noonu lañ ko tëjee. Jàpp daal nag jamono bi am na nag itam nag ay itam anam bu nga xamante ni nag war nañ koo xoolaat ci yenn saa yi nu ñuy nag impliqué nit ñi ci kaso yi, itam nag gën a itam ñoŋalaat la nga xamante ni moom moo di lii di itam nag enquête yi ci mbirum viol ak yi ci aju. Ndax neen daal nag moom itam nag anam bi nga xamante ni noonu lañ ko jëlee daal yóbbu ko kaso daal lu injuste la, ndax nag ay épreuve yu difficile la daal di nag traversé fële nga xamante ni moom moo di ca kaso ba, ak itam sax anam bi nga xamante ni noonu lañ ko daal di takkalee. Moom daal jamono bi li muy sàkku rek moom moo di ñu mel ni moom bëri nañ loolu ci kaso yi, ndax sax am na ci ñu nga xamante ni takkal nañ leen ci li nga xamante ni moom moo di ay viol te defuñu te lépp nag ay rumeur rek moom moo ko daal di itam andi. Moom nag ci fàttali sax daawoon nañ ko 15 at yu nga xamante ni dañ ko itam nag daal di daan, waaye nag moom xamoon na ni sax nag loolee du ko tëdd nag gannaaw la nga xam ni nag itam tegoon nañ ko ci ñoddam te sax xam nañ ko nag loolee jaar yoon, tax sax ay mbokkam ak ay jegeñaayam nag yëkkati woon na nga xamante ni moom moo dossier bi ngir fexe nag ba loolee nag mën a teguwaat ci yoon. Mbokk yi, ca diwaanu Kolda la ñu daal di nag jëm wax daal ca la itam nag jiyee ji nga xam ni moo fa daal di am ñeel daal faatu benn soxna su nga xamante ne daal neeñ kookee ne courant moo ko daal di maas. Neeñ nag moom mi sax daal ni dem nag gannaaw ay taw yi nga xamante ni amoon na fa daal noonu nag itam sax la ko ab poto nag daal di maas, mu jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk daal nakar actif bu nga xamante ni askan wi am nañ ko. Jàpp daal nag yenn saa yi itam nag lu mel ni bu amee sa askan wi dañ leen nag war a itam nag gën a dimbali rek ci la nga xamante ni moom moo di yenn ci itam nag ay itam nag danger yu nga xamante ni daf leen daal di jege loolu. Mbokk yi, brigade régionale des stupéfiants bu Ndakaaru Njaay daal dinay teg loxo ñetti nit yu nga xamante ni daal nag ñoom ñi li leen toppee rek moo di nag yoroon la nga xamante ni moom moo di drogue bu bëree bëri. Ñoom nag ñi ngi leen jàppee rek ci foofee ne ci ancienne piste bi nga xamante ni moom moo nekk ci diwaanu Mamel. Ñoom nag fekk ñoom daal ay xeetu drogue yu bëree bëri, te sax ñoom ñii daal fekk ñoom tamit daal ay comprimé yu nga xamante ni yenn saay ay nit dañ koy jëfandikoo bu ñu bëggee itam tàkkalikoo ak seen sago. Ñaari suspect lañ ci daal di njëkk a jàpp, noonu itam sax la itam nag ñooñu daal di conduire ka nga xamante ni moom moo di seen fournisseur yor nag ab benn boutique bu nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Mamel. Jamono bi daal mbokk yi, luñ ci mën a jàppale daal police taxaw na tam nag ngir xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci itam nag wàllum guerre yu nga xamante ni dañ koy def nag daal di nemmeeku ci ñag ña nga xamante ni ñoom ñooy itam nag jëfandikoo lii di drogue, te yenn saay sax buñ leen itam jàppee bëgg a proposer ab xaalis. Waral daal nag police jamono bi loolu lépp nag tax na sax mu jiital la nga xamante ni moom moo di itam nag liggéeyam ngir daal won ginnaaw loolee lépp. Jamono bi nag loolu sax moo jural nag résultat bu am solo bi nga xamante ni takk der yi amal nañ ko ngir nag démasquer bépp kuréel bu nga xamante ni yaa ngi ci biir réew mi ngir nag amal la nga xamante ni moom moo di trafic de drogue ak fépp ci itam nag diwaanu Sénégal. Mbokk yi, dañ ko tëjee nag ab mbirum benn xale bu jigéen boo nga xamante ni sànneen nag moom mi daal ab technicienne de surface la. Moom daal neen nag nekkoon ku nga xamante ni dafa doon itam nag liggéey guddi di nag liggéey daal ngir itam nag seetal lii di dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Ndakaaru Njaay. Moom nag daal di wanu lor nëbb lool nag ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen ba bis bi nga xam ni noonee la daal di amee doom nag itam sax daal di itam nag faat doom ji ca néeg ba nga xamante ni fa la juree woon nag. Lool sax itam am di woon ay itam nag amal gaam gannaaw ba nga xamante ni nag feebar daf ko cay daal di jëlee nag bay dem ñu yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca l'hôpital. Noonu sax la waa kër docteur nag nemme ko nag moom mii nii dafa daal di itam nag am doom, waaye itam sax xale bu daal dafa daal di mujjee faatu. Loolu nag moo tax sax yoon daal di dugal loxoom ca la nga xamante ni moo di enquête boobee ne ba nag ñu ko yóbbee fa nga xamante ni fa la mbaxane doone benn. Moom xale bu jigéen mi nag donte sax yaayam nag jéem naa dëpp dëppal la nga xamante ni moom moo di mbir mi daal jot nañoo itam nag xam ni que daal moom mii nii dafa daal di jur doom daal di koy itam nag faat. Moom nag jamono bi caabi féete na ko ginnaaw di xaarandi rek ana ban dogal yoon di tekki ndoddam gannaaw daal la nga xamante ni tey jii nii jot na ko def mu di faat bakkanu doomam. Mbokk yi, mu ngi noonu, yi moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci itam nag cas bi nga xamante ni duñu nañ leen ko sànq ci suñu yéene kaay yi, mu di kaawu Fallou Fall nga xam ni nag moom caabi daf ko féete woon gannaaw, ñu jiñoon ko mbirum viol, waaye bàyyiwaat nañ ko. Yëkkati na yéen ci ay kàddu ngir leeral anam yi nga xamante ni dañ ko itam nag jàppee woon, waaye tamit nag mbokk yi lëm ci dund lépp Daal dina koy wax ci résumé, ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko, mbokk yi.
Dem nañ ba police, lu ñuy wax police Yëmbal Asecna, en face lycée El Hadj Ibrahima Diop, parce que man fa laa doon jàngee. Def nañu plainte contre ki ñu jiiñoon viol en 2019, mais jamono di dox, ñu retiré waat suñu plainte parce que discussion de famille. Ba 2020 mbir bi ñëwaat, ñu sol suñu dàll dem ba police Yëmbal fu ñu bindee woon plainte bi, même adjudant, elle s'appelait adjudant Diatta, bindaat plainte encore. Ñu convoqué ñu, ñu toog mag daam bi ku ma indi kaso, ñu dema ko ñëw, di dema ko ñëw, di dema ko ñëw, jusqu'à maanaam ñu toog maag moom, ñu def confrontation. C'était le même adjudant, elle s'appelait adjudant Diatta, jigéen la woon. Par la suite si la ñu posé ay questions yoo xam ne ay questions yu banal, dama ne non, attends, ñoo ngi sànq jeunesse Sénégal, ay questions yu banal ba pare xëcc xale bi ne xale du fen. Looloo ñu indi fii nii tey jii nii. Ba ñuy def garde à vue, man dama jàppoon ni sax adjudant bi dafa ma naan demal ñibbi, comme que problème de famille la, réglé nañ ko. Mais dafa ma doon def garde à vue, si la profité ensuite di woo samay collègues yi ma doon liggéeyal ak samay xarit, ne leen gars yi téye nañ ma. Ba loolu amee ci ngoon maa bi ay 17 heures, si le commissaire police Yëmbal bi ñëw taxaw jàkkaarloo mu en face, mu ne yow yaay Serigne Fallou Fall? Ma ne ko waaw. Mu ne socc bee la yàqal. Ma ree quoi. Mu ne looy ree? Ma ne ko li nga wax moo xoromu rek socc. Mu ne ma dagal sa ñooru tubay. Jour maa ngi sol yére olof fii laa fil, ma dagg sama ñooru tubay, seede Yàlla si laa dugg ci biir violon bi. Loolu noonu moo ngi doonoon bisum ajuma, du nga musa fàtte. Ba ñu duggee ci violon bi, c'est la première fois ñu xam luy violon, parce que ñun police musuñu arrêté suñu àdduna, ñoo ngi soog a xam violon. Ñu dugg ak gëm ak muñ. Benn moment sax xawoon nañ jaxasoo, parce que ñun ay bañkat lañ, as gor boo ko tegee tuuma rey nga ko. Ba tax na Yàlla moo xam lu ci xaru, parce que jour boobu bu xaru daganoon éliminé naa sama bopp bu yàgg, mais maa ngi ànd ak ngëm à chaque fois, xam ne suñu borom moo ma teg lii. Léegi bañ nekkee ci violon bi àjjuma, léegi samedi jot, gars yi di def ay démarches pour retirer waat plainte bi. Dimanche jot, gars yi di def ay démarches pour retirer waat plainte bi. Gars yi ne procureur jot na ci ba lundi incha Allah si la ñu defeeree tribunalu Guédiawaye. Léegi ba ñu defeere, procureur bi jour boobu ñëwul woon. Après gars yi def ñu retour au parquet. Retour au parquet mooy da ngay dellu ci police Guédiawaye bi, pas police bi nga njëkkoon jàpp, soog a delluwaat. Léegi ci mardi bi la ñu delluwaat. Léegi ba ñu delluwaatee boobu procureur kii moo fi nekkoon, Bamba. Waaw, Bamba moo nekkoon juge d'instruction bi, nekkuloon procureur. Bamba Waali moo nekkoon juge d'instruction. Léegi ba ñu entendre, ñu expliqué wax, greffier baa ngi toog à côté di bind. Léegi par la suite ba ma pare, man sama xel fàtt na si benn instant sax ba waa ji Bamba Waali na ma dama lay may LP, mais dama lay bañ a bàyyi nga dem ci kër gi joteeg femme bi. Ma ne ko non non, man maa mag loolu, parce que man sama yoon laa topp. Li may wax nii moo am te man duma koy fen, parce que keroog yomal xiyam am na. Après par la si la waxee greffier bi, greffier bi ne ko pourtant l'enfant elle a avoué. Mu ne ko ah, mu ne ma demal. Ma ne ko fan laa jëm? Boobu xaw ma sax fan laa jëm. Mu ne ma demal, après nañ la woowaat. Ma dem. Par la sama jëkkëru mag bi moom ne Fall lan la ñuy wax? Ma ne ko kii ne ma dem. Si laa dem, benn pénitencier moom ne à côté moo ñu doon taxal ay moom, mu ne ma yow korog nga, mais xaw ma luy korog quoi. Xam nga loo musul xam moom xamoo ko. Si la ñu taxal ay monot daal ñuy yóbbu 100 mètres. Mu nekk sama première guddi, mu nekkoon lu métti, lu tiis, mais dañuy sant Yàlla rek. Jamono di dox, jamono di dox, parce que xamuñu woon fu ñu féete. En fait ñun dañoo jàppoon ni dañuy woo vite fait quoi, parce que xamoo. Mais au fur et à mesure di ngay gën a dem, ngay gën di temps yi mu ngi tombé période Covid en 2020, le 17 mars 2020 moo ngi tombé période Covid. Xam nga gars yi di ci dox. Si la par la suite si la commencé am information ci kaso bi, di laajte, di laajte. Après moom maa doon mujjee jox gars yi chemin sax bu ñu war a jaar pour mën a gisante ak juge d'instruction bi, ba ko Serigne Fallou Fall ci problème dossier bi. Ma nekk si kaso bi pendant un an 5 mois. Le 6 juillet 2021 Si lañ ma woowee enquête. Bañ may woowee enquête, j'étais tellement content parce que dama ne dañ may bàyyi. Defuma dara, defuma dara. Je suis confiant en moi-même. Léegi ba ma demee boobu, après si lañ changé juge d'instruction bi, indi Maxa Bari, moo mujjee ñëw. Maxa Bari ba ma entendre, greffier bi bind affaire, ma waxaat la même chose, mu ne ma demal. Si la sam benn frère ñëwee visite, Duudu, si la toog man ne ma saay affaire yi métti na trop, mais gars yi dañ ko bëgg médiatiser. Ma ne ko non booy, bu leen ko médiatiser, parce que man ba may génn ci policier Yeumbeul bi dama leen saay lii jaru ngeen koy médiatiser. Mu ne la saay lii cas bi dafa critique. Si laa xam wax ni kii lu mu wax ni dëgg la, parce que bu ñu néewal doole boo yuuxu kenn du la dégg, te ba ñu yuuxoo ñëpp dégg nañu, yéen presse bi yéen a si jàpp. Léegi noonu affaire yi di am ampleur, boobu demaguñu convoi camp pénal, affaire yi di am ampleur noonu. Benn jour dimanche ñu génn su nekk comme que ñun des fois dañuy doxantu, chef bi tijjul ñu ay midi une heure yooyu, ñu génn doxantu. Si la benn garde woowee, xam nga, ne ma Serigne Fallou kaay, ma ñëw, mu ne ma kii du sa copain, kii du yow. Ma xool photo fàtte woon naa ko sax, mooy bu may solee casquette bu rouge bi ak t-shirt bu blanc bi, photo bu gën a fës. Ma ne ko kii man la kay. Mu ne ma kii sa sœur bi la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kii sa frère bi la. Ma ne ko waaw. Mu ne ma saa temps yëpp yaa nekk ci réseau yi. Ma ne ko ah, kon mbir mi àgg na foofu. Mu ne ma waaw, mais gars yi ñu sa ginnaaw de. En tant que garde mu wax ma loolu, du benn garde du ñaari garde. Sëñ Fallou kenn xamee loolu sa comportement, parce que dem na benn moment sama diggante ma ak garde yi kersa da see dox, parce que nit ki am na foo koy toll, moom foofu la lay yemale. Léegi si laa demee nekk ay reer jàpp ma, ma toog, si laa toog waxtaan ak sama suñu chef de chambre bi, mu ne bàyyi lii day jeex de, mu ngi foofu ba léegi di leen ñaanal ñoom yàlla na yàlla gaaw teggil nattu bi. Chambre 30. Léegi de ce fait, par la suite jamono di dox ba 17 janvier 2025, gars yi woo ñu convoi, jour àjjuma la woon, mais ci samedi bi le 18 lañu àgg camp pénal. Léegi ba ñu àggee camp pénal, xam nga camp pénal boo fa duggee gars yi fuyete say bagage, xam nga, xool ba xam yoroo indice. Léegi ba ñu garde di fuyee, xam nga, di xool, te tamit dañ lay laajaale saa ñaata lañ la tëj ak noo tudd sa mandat dépôt. Léegi ba ma waxee sama tur, wax sama mandat dépôt, wax luñ ma tëj, luñ la toppee, garde bi ne non non, loolu mënul nekk. Mu ne xanaa nga rey nit? Ma ne ko non non, rey ma nit. Mu ne non non, loolu mu nekk. Ma ne ko saa yaa demoon tribunal wala maa demoon tribunal? Man mi la wax 15 ans kay am na, wala boo ko gëmul nga xool ci TikTok bi. Après garde bi su la commencé anière reculer nank si man, si la commencé làq moroomu garde bi ay séeréer, xam nga, commencé relance, commencé waxtaan ak moom normal nag. Mu ne dara, yàlla baax na, dugg ma dugg.
Kàddu yaa ngoog mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo. Li ñuy naan det nit ki moom dëgg moom mooy njëkk, moom mooy mujj. Waaye tamit message la ci ay nit yu nga xamante ni daal daanaka dinañu itam nag bàyyi xel bu baax a baax yenn saay bu lii amee fan lañu war a jaar, ba bu dee nag itam ñoom ñoo daal di itam nag nekk ci itam dëgg daal, ñu fexe leen itam nag bàyyi ñu ñibbi seen ay kër mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, ba ñoo daaneel comme ni nga ko defee bis bu nekk rek, ñëw ak yéen ci suñu cas social bi nga xamante ni mbokk yi dafa urgent nag, wax dëgg fa yàlla, ndax boobu ba léegi daanaka entre barki démb maa ngi itam nag jot ay xibaar ci xale bi. Waaye daal mbokk yi, buñ ci jàppoon nag mu gaaw dina baax, ndax ci koo xamante ni sax instant bii nii pour nga dem faju ji Dakar sax dafay lay të. Sa yaay garage la doon jaay, maanaam di taaba taaba la mu am sax yenn saa dafay xañ dépense kër gi ngir doom ji mën a wér. Kooku nag mbokk yi 800 000 francs moo ko war a faj. Man nag damay ñaan au moins maanaam ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, xam naa ni ay junni junni doomu adama la, 800 000 francs la daanaka nag mbokk yi. Léegi ñu franchir état bu 100 000 francs, ndaxte daal buñ ci jàppoon léegi léegi de mu mat dina baax trop, ndax kii kaam moom xam naa ni urgent na. Ñoom nag donte sax dañoo xaar ba mu àgg fii ñuy wax ñu ko ngir ñu jàpp ci, buñ ci jógee nag dina baax, ndax koo xamante ni du jour au lendemain kaam dafay gën a critique nag, lenn rek moo koy sauvé moo di xaalis bi koy faj daal di teew. Kon nag damay ñaan det yéen ñëpp mbokk yi, ni ngeen daan def ngeen jaamu ci yàlla, ngeen sëkkatoo mbir mi ba daal au moins fii ak tey jii ci dimanche bi dina àgg au moins foo xam te ne kat kaa bi day xaaj. Bu ko defee ne après nag am na ay jaamu yàlla yu nga xam te ne daal gëm naa ni buñ fa àggee kat su ma leen fa génne leen kat lii moo ci des mën nañ koo mottali mbokk yi. Waaye daal dañuy ñaan det mbokk yi ngeen jàpp ci numéro Wave bi 75 la 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money bi. Yenn saa yi nag ay nit di woote fekk itam nag ñu xaw a jàpp nekk ci liggéey beeg yooyu, moo tax téléphone yi duñ koy def nag mën a jël. Waaye daal lépp lu dugg rek mbokk yi, Yàlla mu ngi koy gis, ñu ngi ko gis, macha Allah mbokk yi. Kon daal jàpp leen ci rek kaa bii nii di xale bu góor bii nga xamante ni moo di Momar Niang. Ma fàttali leen rek ba leen ngeen déglu la nga xamante ni jotoon nañ ko diggante moom ak waajuram. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal, waaw.
Depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii.
Nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer.
Khoudia.
Khoudia Ka.
Ka dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju Saint-Jean tamit, Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu di ko yóbbu foofu ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ ko jël yóbbu régional, parce que comme commencé na jalis, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé jalis IASO. Mu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein. Waaw, day dem Dakar nag, fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ ko opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama jàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag.
Non.
Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee, ndax booba mënatu la dem jàngi, day tardé rek. Ba mu jigi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma. Ah, man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp, si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraat ci kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw, ordonnance si seer na, garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar.
Kon mbokk yi mu ngi noonu, Kaaba ngoog, lii moo nekk kaaw Momar Niang. Ku ci def nag Yàlla nga ko defal, ndax defal ñu ko ñun. Waaye daal mbokk yi, li ñuy ñaan moo di tey la dimanche, suba altine, talaata, alarba, alxamis, aljuma, ci 5 fan yi daal gëm naan daal mbokk yi bis bu nekk daal bu ngeen sëkkatoowee au moins chaque jour ñu am benn 150 000 francs wala benn 100 000 francs daal mbokk yi, ci yéen ñi nga xamante ni yéen a joxe. Ndax damay wax ne daal maanaam 100 personnes yu joxe 1000 francs, 100 000 francs la mbokk yi. Am na nag ñu Yàlla mun loolu lu ko ëpp, waaye li ñuy bëgg rek moo daal chaque jour rek fu mu toll ñu itam ñu wax leen ko, Kon nag mi ngi noonu, yal na Yàlla mottali lépp, moom itam kaa bi gaaw saafaraw ci ñun mbokk yi. Itam nag la nga xamante ni nag moom moo di suñu motivation du jour mbokk yi, suñu yóbbalu bis bi niñ koy defee saa su nekk rek, mu di ñu jël benn kàddu mag daal di koy itam nag jël ñu jox ko comme yóbbal, ñun ñëpp ñu daal di ci jëriñu mbokk yi. Yóbbalu bis bi tey mbokk yi, maanaam motivation du jour bi, dafa am benn boroom xam-xam bu ñu naan Dalai Lama. Mbokk yi, Dalai Lama dafa jékki-jékki di xalaat ni àdduna di doxee ak itam nag yenn ci ay décisions yu nga xamante ni nit daf koy jël. Mu ne: il y a 2 jours dans une année où l'on ne peut rien faire. Il s'appelle hier et demain. Pour le moment, aujourd'hui est le jour idéal pour aimer, croire, faire et principalement vivre. Mu ne maanaam dafa am ñaari bis yu nga xamante ni ñu ngi ci at mi, yow mi may déglu mënatoo cee defati dara, mu di démb ak suba. La nga deful démb, est-ce que mën nga ko def tey? Maanaam nga waroon jël décision bu important bu nga xamante ni, une décision importante bu nga xamante ni moo waroon soppi sa dund, mais malheureusement opportunité boobu romb na la démb. Waaye suba itam munoo ci jël benn décision tant que ñëwul. Par exemple nga am rendez-vous suba, rendez-vous d'affaires, mais rendez-vous boobu munoo ci dem tant que suba ñëwul. Kon donc ñaari bis yooyu mënoo cee jël benn décision. Lenn rek moo am solo, mu di tey, bisu tey ji nga nekk. Maanaam lépp loo war a def, def ko tey. Boo waree jàng, jàng ko tey. Boo waree am xam-xam, am ko tey. Boo waree ñafe ngir sa ëllëg, ñu def ko tey. Ndax bu la tey xasee romb mbokk yi, dina jafe loolu pour rattraper ko, ndax ëllëg tamit xamoo ba xam di nga ko fekkee am déet. Moo tax daal mu ne: il y a 2 jours dans une année où l'on ne peut rien faire. Il s'appelle hier et demain. Pour le moment, aujourd'hui est le jour idéal pour aimer, croire, faire et principalement vivre. Kon daal mbokk yi, loo ci ma dégg rek moo di tey daal profité ci nga dund la nga war a dund, ndax ëllëg xamoo la ngay fekk. Mbokk yi, am nañu mbégte kontante. Lii moo nekkoon tey seen émission bii di revue de presse bi ak fait divers du jour. Am ci mbégte kontante loolu mbokk yi. Di itam nag nuyu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel. Noonu la ñuy nuyoo bu baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax moom ak njabootam yëpp, macha Allah. Alaaj Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax moom itam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, di ko nuyu bu baax a baax. Sëñ yaay Adja Mada Diop, alaaj Cheikh Thiam moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Sy Al Amin, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Las depuis Marseille, Gata Claris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, nga xamante ni nag moom mooy présidente des Jaamu Tukulëër du Sénégal. Pape Sène moom itam nag di président ba di ko xëccoog itam njiitu réew mi, waaye daal Pape Sène daal xam naa ne moom fit sax. Soxna Maam Jaara Njoor moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Ana Afia ñu ngi koy nuyu. Hadj Moussa Diop maa ngi koy nuyu. Hadj Diaw Barcelona moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccuwaayam. Mbokk yi daal fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam nañ ko daal tudd nañ leen, ñu ngi leen di jox suñu loxoy xol. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm. Waaye daal mbokk yi, bu leen fàtte cas social bi, ndax nag ñun ñëpp ñoo ko war a jàppale ngir nag mu wér, mën a itam nag opéré wu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.